Am sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey nag damaa ñëw pour faram-fàcceel leen communiqué ministre porte-parole du gouvernement concernant l'affaire des détenus ak xaalis bi ngeen di dégg. Donc monsieur le ministre Moustapha Sarré, li ma leen wax la dernière fois donc la leen répété, mais bii pas da leen génneel ay chiffres officiels. Dama leen ne woon la dernière fois, te d'ailleurs moom la ministre bi wax fii, 5 milliards yooyu ngeen di dégg ak 108 millions yi bokkuñu, parce que 108 millions yi bi ñu ko génnee pour cas urgent yi la, maanaam ñi nga xam ne seeni mbir mënul xaar parce que seen bakken moo nekk en jeu, mooy ñi nga xam ne feebar lañu jëlee kaso, comme mooy ñoom Alassane bu Sonko. Mais ñi nga xam ne aussi dañ leen a opéré fi Sénégal, seen opération échec, ñu war leen a yóbbu à l'étranger opéré leen foofu balaa ñoo loru, maanaam cas yi nga xam ne mënuñoo xaar, ñoom le ministère de la Famille et de la Solidarité génne 108 millions jébbal leen ko pour ñu jël leen en charge. Bokkul ak 5 milliards yi nga xam ne budget la boo xam ne voté nañ ko Assemblée nationale. Mais képp koo xam ne xam nga ni nguur di doxee, xam nga ne 5 milliards buñ la nee moom la ñu alloué ci secteur sàngam, nekkul ne dafa nekk ci kees yi, dañ koy dem wuti ji, dañ koy dem wuti ji. Mais gannaaw buñ ko wutee aussi, daa am enquête yoo xam ne ñoo nekk en cours pour déterminer ku nekk lan mooy auteur préjudice bi nga subir, parce que indemnisation yi bu génnee it, nit ñi duñ tolloo li leen di jox. Am na ñoo xam ne ñoo gën a mettile, à savoir am na ñoo xam ne préjudice bi leen dal weesu na ëpp. Am na ñoo xam ne seeni matériel, maanaam seen liggéey ko ay moo yàqu, am na ñoo xam seen doom moo dee. Xam nga ñoo ñëpp bokkuñu ndàmpaay yi leen di jox. Donc enquête yaa ngi en cours pour xam ñan ñoo ci yàqule, ñi ci deele moom xam nañ leen ba pare, et cetera. Comme ça bés bu xaalis boobu génne, kenn bañ a manqué le, ñëpp ñu ndàmpaay leen, maanaam compenser leen à la hauteur ci préjudice bi nga xam ne moom lañu subir. Loolu nag bokkul dara ak 108 millions yi. Donc loolu laa bëggoon a leeral ci kaaw détenu yi, te ministre bi génn na confirmer ma dans mes propos. Donc sama gars yi, ngeen xamee ko noonu, lii laa bëggoon leeral, te ministre bi génn na la leeral ko. Nee na 108 millions exactement la ñu génne pour cas urgent yi. 5 milliards yi dañ koy wuti yi, amaguñ ko. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci cas urgent mënuñoo xaar, donc impérativement dañ leen a war a jàppale. Moo tax ñu débourser 100 et quelques millions yi pour ñoom, pour sauver seen bakkan le temps que enquête yi pare, ñu mën a déterminer ñeneen ñi nga xam ne ñoom la ñu war a indemniser. Sama gars yi, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie et bonne et heureuse année 2025 par anticipation.
Mollah Morgun, yow bu fekkee àddina ngay wut, danga ñu koy wax ñu teel a xam ne, wala nga dund ko, jëfee ko nag benn yoon, dégg nga, jëlal say responsabilité. Bu fekkee jaamu Yàlla ci dëgg moo la tax a jóg, il faut que nag nga doon dal patriote bi ngay woote woo, bi ngay ñoddi ci vrai sens du terme bi nga wax. Bu fekkee mu ngi ci yow, dossier bi ngay wax nii jëmale ko ci régime bi, ci les détenus politiques, xaw ma dañ leen a war a joxoon jox xaalis, nga def ci say investigation, say gestu, yàkkamti, parce que nii ngay waxee moo wane ne da nga yàkkamti wax, attaqué régime bi fi ne. Loolu waru la en tant que patriote bi nga xamante ne yaa ngi taxaw ci bon sens du terme patriote. Voilà, nii ma la gisee, ñemewu ma la de. Xam nga tax ñemewu ma la? Mën ngaa tàgg nit léegi, xas ko léegi. Ñaar yooyu nag ci point final ba, ban moo ciy doon dëgg? Lii moo tax ñemewuma la, parce que danga ko fi dundoon ba taxaw di jéggalu Ousmane Sonko. Tey nii ngay attaqué dafa boole. Bu benn patriote génnee sax ne Ousmane Sonko, nga ne préciser wu ma, du dëgg. Mais ci gàttal, régime bi ngay attaqué moo tax nga ne nañ leen wax dëgg ñii, il faut ñu wax leen dëgg. L'argent du contribuable, nga ne seen baay yi moomuñu ko, seen ndey yi moomuñu ko. Loolu moo wax bu ñàkk teggin boobu. Te nga ne yow da nga bëgg Ousmane ba ku laal Ousmane laal la, da nga raxas Ousmane ba mu set, nga teg ko laal man moo laa ngay man ngay amel problème. Bu wax ci lu ne ci wàllu amour ak affection sa diggante ak Ousmane. Xoolal nii ngay waxee tey jëmale ko ci ñoom. Grand, dama bëgg nga régler te booy def nga xam, ngay xool sa bopp, nga xam li ngay def, suivre sa bopp d'abord. Boo ko deful, ci erreur ngay dëkk. Gis nga vidéo yi nga def yëpp, da ngay xool sens bi. Boo dégloo sa bopp ci sens bi nga jëm, wallahi al azim, nii indiscipline bii ngay waxee jëmale ko ci régime bi, doo ko def. Mais c'est parce que doo déglu sa bopp moo tax ngay waxee nii tey.
Te billahi di nga ko rëccuwaat, parce que mënoo def say gestu, toog fa nga toog def say gestu ba pare, ñëw def sa live di attaquer ñi fi ne. Jotul. Lii ngay wax nii, bu fekkente ne danga cee bëggoon wax, question de temps la. Gis nga lii nga jot a am ci information, danga ko waroon ne ñukk, wutaat yeneen information boole ko ci, ba pare may ko temps bi, donte un mois la lay jural sax, def ko. Ku teey, patriote pur, buy bayal dëgg wala buy bay ci toolu dëgg, noonu dal boobu lay doxale, du dëgg. Waaye amoo loolu. Il faut nga yàkkamti ñëw di dalaat ci sa bopp. Gis nga moment bi nga defee live di dal ci sa bopp boobu, am na noon bu génn commentaire la, mel ni patriote la, fekk na bu ko sañoon yow da ngay dee tey. Mu ne la loolu day bu dul woon yow duñu ko xam. Muy fi nga waxee ne na ngeen xam ne gars yi jël nañ 107 millions pàccoo ko seeni biir. Waa ji commentaire la ne la bu dul woon yow de duñu ko xam. Nga gën a jayu foofu nag, gën a wone sa bopp, gën a jax-jaxi. Gis nga fu mu la jaar. Liggéey nga de, kenn du ko wax. Jël nga risque, teg nga sa bakkan, kenn du ko wax. Waaye waye di bii ngay def, il faut nga dindi ko ci yoon bi, bokku ci. Bu fekkee Ousmane xam nga ko dëgg, bu fekkee Diomaye xam nga ko dëgg, nga xam ne nii ngay waxee jëmale si ñoom, du ñoom. Kon du ñoom nag. Loolu moo waral nga waroon ne tekk. Tekk boobu nag raw na la, parce que génn nga ba xataraayu ba pare, te wax bal la bu xasee jub génn rek jeex na. Léegi nag toogal nga xaar nag résultat bi, di nga jéggaluwaat, di nga toogaat. Bu fekkee tu es un homme cohérent, dese nga dignité, dëgg bi di nga ko jot. Boo ko jotee nag, fii ngay taxawaat naan dugg na fi, génn fële, yaram bee tàngoon, il faut ngeen may comprendre ñi ña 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 foofu ngay mujjaat. Moo tax ñuy wax ak yow, da nga ko war a éviter. Gis nga rythme bi nga àndal ba patriote yëpp topp la, jàpp la, nga xeex, ñu ger la, nga bañ, ñu dem sax ba ci agressé sa kër baay, ndax yow xeex combat, place bi nga amoon ci combat bi, noon bi wut la ba sonn amu la. Loolu sacrifice la grand. Kon tey bu ñu yegsee fii, wax dëgg neex Yàlla, am na loo xamante ne balaa nga ci attaqué sa bopp, nga may ko temps ba mu leer nañ sa bopp, nga génn waxee ko ak respect, ñu bokkaat yoon bi di dem. Lii moo waral wax ji, mais du leneen. Ku la bëgg a xas wala ku la bañ, day ñëw rek dal sa kaw, saaga la, wax lu ko neex, dem yoonam. Ñun waxee wuñu foofu, dañu lay wax wax boo xamante ne diina nangu la ko, lislaam nangu na ko. Loolu lañu lay wax, nga déglu ko, xam ne kii li muy wax dëgg la. Amal dal grand. Dafa mel ni dafa am lu lay wax ko parfois bay préciser naan banditisme d'état la comme ça, alors que ñu ngi doog a commencé, demaguñu fenn ci benn dossier rek loo xamante ne leeragu la sax nu mu demee. Yow buñ la nee am na sax lu jot a dem, mu am responsable bu ko wax ne 108 millions jot naa dem sax, kon ça veut dire que jot naa boobu am na lu des. Kon lépp lu mën a am, même boo ci kaas sa doléance sax, nga waxee ko noo xamante ne danga koy teg ci table bi, bokk ko patriote yi yëpp, sans nga waxee ngamadi ak tàngoor. Patriote noonu lay doxalee. Waaye jékki-jékki rek di xataraay, di dal sa bopp, di xataraayu ba mel ni kuy xeex ak Macky Sall. Tolluwuñu foofu grand, tolluwuñu foofu, tolluwuñu foofu moo la. Yow xelu Ousmane Sonko moom ngay jéem a weddi, xelu Ousmane Sonko, Diomaye, fullam, faydam, yow moom ngay jéem a weddi. Yow tagg leen démb ba pare, tey lu ndaw li am dara leeragu ci, Nga taxaw ci réseaux sociaux yi rek di xataraay, di dal seeni kaw comme ça. Mais loolu dafa yomb waaye grand, loolu warulaa dal, loolu warulaa dal. Moo la réglel te nga bàyyi booy wax yëradi ko bu ciy feeñ. Ay seen ndey moomu ko, seen bàyyi moomu ko, loolu waroon naa ñàkk. Waxu ko yaradiku la, te wax yooyu waroon nga koo jombal sa bopp. Yaa ko wax, ñu wax la ko nag. Genre wax yooyu na nga koy moytu, jëmale ko ci suñu njiit yi. Da nga wax ji? Boo paree nag, comme wax nga ba pare, te wax moom bal la, bu xasee tàkk rek jeex na. Léegi toogal nag nga xaar retour bi, di nga ko rëccu de. Barke Seydina Muhammad, lii nga wax boo ko rëccuwul ma xàcc génn ci patriotisme. Di nga ko rëccu. Xam nga fu ma ko teg? Xelu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, suñu dirigeant yi, seen xel yi, seeni maturité politique, seeni xarañteef, fi ñu jaar ba jël réew mi ak fi ñu tollu tey, moo tax ma wax ko. Ci erreur nga nekk grand, ci erreur bu rëy nga nekk. Waaye erreur bi nag waroon naa sedd, mais dafa tàng, parce que ni nga ko waxee dafa ànd ak yare dikku. Man moo la daal naa da nga amee rab. Yow fi nga war a wax xataraayu ak fi nga war a wax warul wax waxee xataraayu, xamuloo ko. Ah, réglel dégg nga. Wax nga ba pare nag, toogal nga déglu. Question de temps bi ma la wax mu ngi ñëw, nañ ko dàq, mu ngi suñu kanam, te dinaa defaat vidéo tontu la. Patriote pur, vrai sens du terme, day régler,